Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel yéen ñëpp. Dellusiwaat ci suñu leçon yi nga xam ne mi ngi aju ci asiratu nabawiya asharifa. Tey muy bindub ñetteel bi, ñu war a waxtaane lu jëm ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu mat a xam loo xam ne day dolli, muy loo xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek day dolli ak cofeel ci moom, ndax léppam moo set, léppam a rafet. Ni ko Yàlla waajale ci jikko ju rafet ba mu gën ci gën a rafet jikko ñëpp, noona it la gën a nit ñëpp aw askan, gën leen a setu askan. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ko. Ibnul Qayyim mi ngi wax naan: wa huwa xayru ahlil ardi nasaban ala al itlaq. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci kaw suuf aw askan. Askanam it Yàlla da ko waajal waajal goo xam ne amu ci kenn koo xam ne nii xam na la ci lu ñaaw wala diggante boo xam ne nii sax lu ñaaw lañ ko mën a waxe. Askanam yi nag buñ koy wax, ñëw ñu rek tey di tudd ay maamam ba ca Adnaan, waaye dafa am ay mbir yu sew yoo xam ne ci biiru askanam lu mat a xam la. Loolu nag lañ bëgg a ñëw incha allahu taala. Boo demee ci téere boobu ñu woowee Araxiqul Maxtuum, kuñ naan Safiyu Rahman al Mubarak Fuur yi moo ko def. Dafay toxal moom it ci beneen téere ci téere yi siira yi nga xam ne mooy yi gën a yàgg, ci mel ni siiratu Ibn Hisham, di wax naan borom xam-xam yi nee nañ askanu yonent bi dees na ko xaaj ñetti xaaj. Am na xaaj boo xam ne nas da caa wadd, yonent bi moo ko saxal, tur ya ak nam toftaloo yépp kenn werante wu ci. Mooy la tàmbalee ci Abdullahi baayam, jaar ci Abdul Muttalib, ñëw ba ca Adnaan mi nga xam ne mooy 20eelu bi maam bi. Loolu it am nay xadis yu wadd ne moom yonent bi daan digle naan ku agsi ci Adnaan na nga taxaw. Nee na xaaj bu njëkk boobu kat ñëpp ci dëppoo ci ne lu wér la nim toftaloo, lu wér la it tur yi. Waaye am na xaaj boo xam ne nag dañ cee wuute, mooy ñi nga xam ne léeg-léeg bu ñu tudd danañ romb Adnaan dem ba ca Ismaayil mi nga xam ne alayhi salaam mooy doomi Sayyiduna Ibrahim. Maanaam diggante bi niñ koy toftalee di ko tudde ak tur yiñ ciy joxe, loolu lañ ne ak wuute am na ci. Waaye kenn werantewul ne Ismaayil moom maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi moo wax ne ana ibnu zabihayni, man maay doomi ñaar ñi ñu rendi, maanaam man maay sëtub ñaar ñi nga xam ne histoire day nettali ne bëggoon nañ leen a rendi. Ci azabihul awwal mu jublu ci Abdullahi mi baayam, comme nañ ko jàngawoon ci xissa ba diggante Abdul Muttalib ak Nizar ba mu defoon ngir ne daa bëgg rey kenn ci doomam yi. Xam naa du ñàkk ci yeneen anam ñu nettaliwaat ko nam demee woon. Azabixu saani mooy Ismaayil mi nga xam ne baayam Ibrahim moo ko bëggoon a rendi. Kon kenn werantewul ne Ismaayil maamam la, waaye diggante bi ni ñuy tudd ak ni ñu koy toftalee, loolu la ñuy bañ ñu tudd ca, ñu boole ca ku ca bokkut, wala ñu toftalee ko noo xam ne nii demewul noonu. Moo tax borom xam-xam yi digle ak tawaquf ci ku àgg ca Adnaan. Am na it ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañuy faral di wax naan ci mu arrixuna yi Isxaaqa maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maam, waaye loolu ñu ëpp ci ñoom ne nañ wérut. Ismaayil moom lu wér la. Beneen ñetteelu xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne moom ñoo gën a doyatiwaar, dañuy jéggi Ismaayil dem ba ca Adam. Boobu moom mooy ñetteelu xaaj bi nga xam ne nee nañ lu ci bari ci li ñuy wax sax laa nasukku fii butlaanihi la ñuy wax. Dañ naan lañ cey wax ak lañ cey tudd, loolu la ca wérut moo ëpp la ca wér. Loolu la borom mooy di wax. Kon ñetti xaaj yooyu la. Tey nag dañoo bëggoon a ñëw ci xaaj bu njëkk boobu nga xam ne mooy bu wér bi nga xam ne nas da caa wadd.
Muy li tàmbale ci Abdullahi mi baayam ba ca Adnaan, ñu andi ci ay leeral yu am solo yoo xam ne nii lenn ci seeni tur ak seeni jaar-jaar lañ ciy leeral incha allahu taala. Mbokk yi, comme niñ ko waxee léegi, 20 maamam yooyu nga xam ne ñëpp ci dëppoo lañ bëgg a ñëw andi ci ay leeral. Yonent bi ay noonam sax muy ahlu Makka yi nga xam ne ñoo nekkoon moo noonam, kufaaru Makka, seereel nañ ko, saxal nañ ne aw askanam moom lu set wicc la. Ndax bu ngeen fàttali ko ci atum ñeenteel bi ci gàddaay gi, bi mu nekkee Medina di bind ay rasail jëmale ko ci muluk yi, lettre boobu mu bindoon buur boobu ñuy woowe Hiraql, mu woowoon Abu Sufyaan. Hiraql dajante woon ak Abu Sufyaan, ñëwoon fa ci marché ba, boobu Abu Sufyaan tuubagut, mu di ko am ay laaj yu mu koy laaj ci lettre bi fi mu bàyyi ko muy Muhammad ibn Abdullahi. Bokk na ca laajam ko laajoon mooy kayfa nasabuhu fiikum, maanaam moom aw askanam nan la demee ci yéen. Abu Sufyaan boobu nekk gutub jullit, waaye nee na ko huwa fiina su nasabin, wax dëgg Yàlla bu dee aw askan moom ku ko setle la, ku ko baaxle la, ku ko yëkkatiku le. Loolu Abu Sufyaan moo ko seere woon ca waa Màkka gépp it, loolu lañ doon wax ci moom. Ay maamam ñëpp it ku ci nekk daanaka mën nañoo wax ay baax baaxam, am na lum ràññi ko woon ci makaarimul axlaax. Bu dee Abdullahi mi nga xam ne mooy waajuram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne Abdullahi dafa teel a làqu bi soxna Amina tollee diggante ci 2 weer ci la làqu. Ba tax na sax Abdul Mutalib mooy ki gën a siiw ci ñuñ koy askanale ci maamam cam fekkee seeni jamono. Ndax bu ngeen fàttali ko it ca gazwatu Xunayni wa yawma Xunayni, yonent bi doon na yëkkati loxoom naan ana ibnu ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Abdul Mutalib, man maay yonent bi, maa ngi nii dawuma, man maay doomi Abdul Mutalib. Loolu li muy tegtale mooy Abdul Mutalib siiw gum siiwoon ci arab yi ak ràññeeku gum ràññeeku woon, waaye maamam la waxin la rek. Arab yi ñoo daa xool léeg-léeg bu ñuy xool ku gën a siiw ci maam yi ñu di ko askanale seen bopp. Kon Abdul Mutalib moom it liñ bëgg a leeral ci moom mooy Abdul Mutalib du turam, waaye turam li ci gën a siiw mooy Saybatul Hamdi. Borom xam-xam yi nee nañ am na ñu naan sax Xaamir. Borom xam-xam yi nee nañ Saybatul Hamdi gi li ko waral mooy daa judduwaale bi jaaw, daa juddu karaw gi weex, ñu di ko woowe Saybatul Hamd. Abdul Mutalib moomu Hashim moo ko jur, Hashim Abdul Manaaf moo ko jur. Waaye am na lu sew luñ bëgg a leeral foofu. Abdu Manaaf dafa amoon ñeenti doom, ku tudd Hashim ak ku tudd Nawfal ak ku tudd Abdu Shams ak ku tudd Mutalib. Waaw, ku tudd Mutalib. Turu Abdul Mutalib bi lañ bëgg a wax lan moo ko sabab. Jàppal ne Abdul Mutalib amoon na maam joo xam ne nii Abdu Manaaf lañ koy woowee. Abdu Manaaf moomu nee naa la ñeenti doom la amoon: Hashim, Nawfal, Abdu Shams ak Mutalib. Am na sax ñu naan Hashim ak Abdu Shams ay seex lañ woon. Waaye Hashim moom nga xam ne moo jur Abdul Mutalib dafa teel a faatu. Te it soxna sim takkoon nga xam ne moo jur Abdul Mutalib maa ngi ko takkee woon ci askan wu ñuy woowee Banu Najjar, nekkoon ca Madina Yasrib, ñu di ko woowee Madinatul Munawwara jamono ji ñu toll. Soxna soosu jur Abdul Mutalib. Bi nga xamee ne Hashim dafa noppalu, soxna sa daa di yor doomam ja ca Yasrib muy Saybatul Hamd. Waaye Mutalib mi nga xam ne mooy rakki baayam di bàyyi ci Abdul Mutalib moo dem ca Yasrib di jëli doomam, di jëli seen doom jooju nga xam ne mook baayam ñoo bokk lépp. Bam demee ba àgg, mu jël ko togg ko ci warwaay yu mu waroon, moo xam mbaam la wala gileem. Bi mu ñëwee ba dugg Màkka rek, nit ñi gis xale bi, xamuñu kum doon. Fekk xale boobu ci waa Màkka la, doomi Hashim la, waaye dañuy wax naan Mutalib àndaale na ab jaamam, Abdul Mutalib, jaamu Mutalib.
Te Mutalib moomu nee naa la mook baayam ñoo bokk lépp. Loolu moo waral Abdul Mutalib gi, mbokk yi. Kon xam naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ne turam dëgg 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 Shaybatul Hamdi la, waaye Mutalib gi baayam bu ndaw boobu moo ko sabab. Kon Abdul Mutalib, Saybatul Hamdi mooy aw turam dëgg, waaye Mutalib moomu ñu koy muy am ci tur wi baayam bu ndaw la. Hashim mi jur Mutalib it, Hashim ab laqabam la, waaye turam dëgg-dëgg mooy Amr. Ak tabam ak am solom ca Makka moo taxoon ñu tudde ko Hashim. Hashim moom it ñeenti doomam, Hashim moom it doomi Abdu Manaaf la, waaye ki gënoon a siiw ci ay doomam moom Hashim mooy Abdul Mutalib, ñu naan ko Saybatul Hamd, Saybatul Hamd. Moom Abdul Mutalib it amoon na 10 doom, comme ni ngeen ko xame rek, Hamza ci la bokk, Abbas, Abu Lahab, Abu Talib, Zubayr ila axiri. Ka ca gënoon a nekk xale mooy Abdullahi. Amoon na it ay doomi jigéen yoo xam ne ni bàjjanu yonent bi lañu woon, ku ci mel ne Safiya, Xaatika, Umayma ila axiri. Abdullahi mooy ki gën a siiw ci doomi Abdul Mutalib yi, donte Abdul Mutalib it ku njabootoon la, ndax wax nañ ne amoon na 10 doom. Ca 10 doom yooyu fukkeel ba moo nekkoon Abdullahi mi nga xam ne moom la niseroon ne dana ko rey, ca Yàlla def rey googu mujjut sotti, mujjut am. Abdullahi moomu moo jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne rek 20 maamam yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wax nañ ne mooy xaaj bi nga xam ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Xaaj bi nga xam ne dafa am ak wuute, waaye ñëpp xam nañ ne lu mu yàgg-yàgg foofa lay dellu, mooy li ñu wax léegi ne mooy ñi nga xam ne boo ko toppee day dem ba ca Ismaayil bi nga xam ne nag moom dañ cee werante bu baax a baax a baax a baax a baax, mooy bi ma la wax léegi, muy bi nga xam ne day dem ba ca Adam. Maamam yi it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xam le ne ñoom ñëpp mucc nañ ci takk goo xam ne nii jaarul yoon. Waaw, Ibnu zina amu ci, leneen ak leneen amu ci, ñoom ñëpp ci takk gu jaar yoon la jaar. Daana wax sax naan moom Yàlla moo ko tànn, ni mu ko tànne noonu la tànnewaat ci biir askan wi mu bokk, maanaam ci biir askan wu mag wi mu bokk, tànnaat ci bu baax a baax a baax ña gën ci askan woowu génnewaat ko ci. Comme ni mu ko daa wax, inna Allaha astafa min waladi Ibrahim Ismail, wastafa min waladi Ismail bani Kinaana, wastafa min bani Kinaana Xuraysan, wastafa min Xurays bani Hashim, wastafa nii min bani Hashim. Kon ay tànni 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 tànn la yoo xam ne ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànn. Loolu nag dañuy may buntu pour ñu mën a dugg nag léegi ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ya ca xew. Kon lii moo di askanam ca pàcc bi nga xam ne ci lañ sañ a taxaw wax ci, mooy bi nga xam ne moom la saxal te santaane ñu yem ci, muy la tàmbalee ci Abdullahi ba ci Adnaan. Ba ca desit wér na ne Ismaayila maamam la, waaye lana ca diggante ba moo am ak wuute ba taxaw ca taxawlu ca moo ca gën. Kon mbokk yi, ñoo ngi taxawlu yam fii ba ëllëg incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.